Baayu ma.
Aji Aram Ndoy maam yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxe fa sela moom lanu naan sa yaay.
Ndaw rabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba baayu ma.
Aji Aram Ndoy maam yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxe fa sela moom lanu naan sa yaay.
Ndaw rabin lebu yee ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Yoff, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu si turu Yoff Démb ak Tey. Yoff Démb ak Tey nag mooy lan? Bu ñu waxee luy Yoff Démb ak Tey, mooy waa Yoff yi daje si benn bërëb di fa waxtaane mbiru Yoff, mbiru Yoff lu jëmale Yoff kanam, lu jubbaale Yoff, lu joñanti Yoff. Nan lañu si ànde? Am nañu président di suñu tonton Baytiir mi toog ak ñu ngi si àndal ñëpp. Ñu am présidente, suñu yaay Abi Ndoy, ak ñu ngi si àndal ñëpp. Yoff Démb ak Tey nag, comme niñ ko waxee, Yoff gépp am ay membre a ngi si. Ku ne xam na groupe panel WhatsApp ñaata nit lay jël, mais ay nit yi qualité ñoo si nekk, mooy si góor muy si jigéen. Lépp nag si Yoff la ñuy waxtaane. La fa xewul daal wala la fa amul wala lañ fay bañ mooy xaste ak saaga. Yaakaar naa ñaari baat yooyu bu génnee, la fay des mooy lu baax rek, mooy yiw. Lépp loo xamante ni luy jafar Yoff la, su dee si mu ngi si kanamu Mbaas Gay, dina jaral Adja Kolle lu mu si man mu wax ka ñi ñi jàpp si ba nga xam ne ni lu jag la, lu ñu war a dox la. Dinañu jog ne lii dañ ko war a def, jog def, jog def nag. Yàlla dogal na def nañu paa si ñëw ñu defar bërëb boobu nga xam ne ba ñu suñu maam yi pacte ba ñu amoon na niñ ko waxee ak suñu maam ñere walla la si defar ko ba mu mucc ayib. Ñu demaat sa teen ba defar ko ba mu mucc ayib. Defar nañ ay wanag, kër yoo xam ne amu gis nañ ne wanag bi macha Allah, ñu defar ko ba mu mucc ayib. Defar ay diggante, jàppale it fere Yoff. Kon daal Yoff Démb ak Tey sa kaw sa kanam rek. Ñu ngi def it loo xam ne nii lu nit yëgul la. Loolu nag mooy sababu Yoff Démb ak Tey. Lan lañ xewle nag? Am nañu mbir mu rëy. Mooy lan? Mooy dañu xewle festival, mooy culture Yoff daal la ñu bëgg a yëngal ko, dekki ka, wane cosaanal Yoff lan la. Nañu koy ubbee nag si raawante gaal. Dina am raawante gaal, dina am ndaw rabbin, dina am théâtre si cosaanal lébu, waaye dina am mbappatit. Loolu nag yaakaar naa ku ko wax, ku wax lébu rek di nga tudd yooyu festival. Loolu nag la Yoff Démb ak Tey xewle, muy le 24 ak le 25. Kon nag mbokk yi, képp ku jot sa invitation, soo seetaanee film bi nga xam ne invité nañ la, la nga xam ne tax nañu si jokkit surtout mooy suñu ay borom ndombu tànk yi nga xam ne am nañ ko. Ndombu tànk yi ñu ne jaraaf, ne saltige, ne ndey ji réew. Waa loolu nag sa maam ya ba tey, képp kuy dëkk Yoff rek am nga si foo si bokk. Donte le tey ji ñu ngi toog ak suñu nijaay di jaraaf Papa Diagne Diène. Waa tey su fekkee jëmmi jaraaf Papa Diagne neexu la, waaye tiitir bi mu takka sa maam yaa ngi ko ràngoo woon, muy jaraaf wala muy saltige wala muy ndey ji réew. Loolu nag la ñu wax ne donte le bu ñu ñi jógee di wax ne bëgg a banaliser loolu, ñun d'accord ñu loolu, parce que ay doomu lébu lañ de. Donc nag ñu ne nañu jëmmal suñu ay borom doomu tànk. Ñu ngi dellu pour joxaat leen, delloo wane cër bi nga xam ne la Yàlla wàccee ci seen kaw, dëgërale leen ko, jàppale it fere Yoff, parce que fere Yoff ni mu amee ay góor noonu la amee ay jigéen. Waa lu la si boole mooy ay at ba nga juddoo si Yoff am ay at rek yaa ngi si biir. Kon kooku kat, yow mi am 2 at war nga jàppale kooku, yow mi am 70 at war nga jàppale fere Yoff. Loolu nag mooy tànk Yoff démb ak tey. Ñu ñaan Yàlla mu dëgëral ñu, mu talil ñu suñu ay yéene, suñu ay mébét pour Yoff dellu fa woon, Yoff sa kaw sa kanam, incha Allah. Donc nag programme bi niñ ko waxee noonu lay demee. Waaye nag balaa ñuy sori si wax, dañuy jox président Baytir Ndoye. Te Yàllaa ngi dogal tey jii toogaayam bi mooy président Yoff démb ak tey.
Mu nekkaat membre si Frey Yoff, di président Frey Ndinaat, waaye it di président des lutteurs de Yoff. Ràngoo na ay cër. Kon nag tey ji bu ñu nee dañuy organiser mbapat, donc ngoon loolu wàllaa ma ngi si, bu ñu nee raawante gaal wàllaa ngi si. Donc daal ñu jox président moom it mu jëf ooteem, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa Yoff, ñu ngi leen di nuyu si turu Yoofu démb ak tey. Yoofu démb ak tey, ku ko déggee xam ne Yoof yëpp la. Ñun Yàlla def ñu daje ci benn place, fu ne nit jóge fa, lenn soxal ñu mooy mbiru Yoff, intérêt Yoff. Loolu mooy Yoofu démb ak tey. Couche yëpp a ngi ci nag, politique baa ngi ci, sport baa ngi fi, borom ndomb tànk yi ñëpp a ngi fi. Kon nag ku si gisul sa bopp, yaa si bëggul gis sa bopp. Ñun la ñu yëg mooy mbiru Yoff, benn Yoff, avancement Yoff. Ba tax na dañu jëm ci week-end culturel. Bu ma nee week-end culturel mooy yëfi lébu lañ jëm. Te ku ne Yoofu démb ak tey wax mbiru lébu, defe naa wàcc nga. Ñuy woo nag waa Yoff ñëpp dëkk, ndaxte nag sunu panel bi ñëpp a ngi ci. Defe naa panel bi su fekkente ne dañu ne Mame Mbaye Laye def ci ne doon kenn ci wàllaa yéen, Jaraaf Mbay Ngiraan nekk ci représenté borom ndombu tànk yépp, maire sortant ak maire entrant ñépp ne ci. Kon nag defe naa bàyyi ñu kenn. Yoff moo ñu soxal, mu ànd ak nag suñu jigéen ñi dëkk, jigéen ñoo xam ne ku ci ne foo taxaw ñu ràññal. Naa ñoom daañu leen jox kàddu gi ñu wax ci fañ jëm. Fañ jëm daal mooy mbir Yoff lañ jëm, culture. Te nag ñu woote nag dana wuuteeg Yoff yëpp nag, dana wuuteeg Yoff, dana wuuteeg woote yenn yi de. Ñëpp la ñu woo. Bu keroogee nag jigéen ñi defar leen ba mu tëb. Defe naa festival lay doon. Gëj na fi am nag, yàgg na. Festival fa moom ñu koy def par quartier. Defe naa lu ëpp loolu lañ yaakaar si yéen. Yemul ndëkk si Yoofu démb ak tey, pour waa Yoff yëpp la, parce que dañ ne ñëpp xajuñ si panel bi. Comme ñëpp xajuñ si panel bi, te ku ne am nga ku la représenté, yéen ñeene jëm tas ko si quartier yi. Defe naa am na premier jour le 24, am na mbappat, te ku ne lébu ne mbappat ne làmb. Sa ëllëg sa am na ndaw rabin, am na gumbe, am na théâtre, am na raawante gaal, am na dangañ ak lépp laa xam ne ab lébu xame nañ ko si rafetal dana am. Loolu yëpp lañ ci jubla mooy Yoff toll na foo xam ne dañu war a boole ñëpp. Yoofu démb ak tey faruñoo kenn, Yoff lañu faral. Moo tax ñu ngi woo ñëpp ndëkk, borom ndombu tànk yëpp, muy jaraaf, ndey ji réew, saltige, woo autorité municipale yi, woo kilifay diine yi, woo xale yi, woo mag ñi. Te nag fa ñuy woote yéen lañ koy woote, rawatina raawante gaal. Raawante du pour quartier, du par gox.
Salaamaaleykum.
Pour ñépp la. Te nag dañ leen di préparer pour fa ngeen jëm. Yàlla def na am na gaalu raawante yoo xam ne waa Far Yoff toppatool nañ leen ko, ñu profité di ñaanal ña si jàpp ñëpp. Mu ngi waaj a ñëw, bëgg nañ leen balaa ñëw yéen ngeen def benn bloc ba kenn bañ a dox si seen diggante. Ndaxte defet yi bari na nag. Ba jëkkoon dañ naan wax Yoff, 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 di door a wax ñangal, di door a wax Waakaam. Léegi nag ñëpp raw nañu de. La leen koy mën a indiwaat, ngeen def bloc, xuloo bi, xeex bi, ngeen teg ko fële. Xam ne nag benn bëñ dala weex tal nag. Yoff benn la, un et indivisible, kenn waru ko xar. Li ñuy wax ci dëkk bi, Yoff mënuñoo fo, aussi bien si football bi wala si raawante bi. Loolu ñun ñoo ko war a tey. Moo tax ñu ngi profité di woo waa xale yëpp, xale yëpp, képp koo xam ne.
Nga ñëw indi sa contribution pour fa nga xam ne fa lañ jëm, ñu ngi lay tàllal loxo. Loolu daal laa doon ubbee, di wax ne rek la nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ngi koy def si turu Fara Yoff, ndaxte nag Fara Yoff, képp koo xam ne da nga dëkk Yoff di def dara, bu leen neexul doon. Bon nag la ñuy def nag, defe naa yéen lañ koy defal. Di wax ne Yoofu démb ak tey jii, ba ñuy jóg, kenn waxu ko sa morom, dañoo jékki-jékki rek jóg, ñu ne ah, njëfuñ de war nañ ko defar. Ñu dem, ay bonne volonté fekk ñu fa, ñu defar ko. Ñu ne njëw dañ ko war a defar, ñu jóg, ay bonne volonté fekk ñu fa, ñu defar ko. Ñu ne am na ñoo xam ne soxla nañu, moo xam ay fu ñuy suturloo, ñu commencé, ay bonne volonté fekk ñu fa. Lancé boobu ci la ñuy continuer, lépp ci social lañ ko bëgg a doxale, unité pour le développement de Yoff. Ñun nag wëjoow ñu ak kenn, képp kaa xam ne xalaat nga ne la ñuy def, gis nga ci sa bopp pour l'intérêt de Yoff, ñu ngi lay tàllal loxo, rawatina borom ndombu tànk yi. Ñun nag, si suñu biir nag am nañu ay borom ndombu tànk nag, rawatina ki nga xam ne moo nekk sama boor, di imam, di jaraaf, di Papa Diagne Diène. Day faral di wax ne man yii duma si wax, waaye nag mën naa see wax, ndaxte barul ndombu tànk di imam bi sax, dangaa bokk si Yoff démb ak tey, bokk si membre fondateur yi. Ñu déglu nag Yoff démb ak tey, mu néew mu bari, ñu ngi def loo xam ne waa Yoff ak si mu ngi leen di bàyyi xel. Lancé boobu daal laay woo sama bopp, di woo ñëpp nag, xam ne fa ñuy woote, fa lañ jëm daal, fañ jëm waa Yoff ñëpp la ñu woote. Jàmm lañ fa bëgg, dal, sutura. Lii biñ ko yëkkee, dem nañ waxtaan ak kilifa yi, dem ni sa sous-préfet bi, waxtaan nañoo ak moom. Am nañu kayit, dem foo commandant la gendarmerie déposé fa kayit. Gis nañ maire bi, gis nañ kilifa yi, borom ndombu tànk yëpp, am nañu fuñ àgg, am nañ fu àggul. Fépp fa ñëwagul, na ngeen xam ne ñu ngay ñëw. Ñëpp daal la ñu woo. Woo nañu APEXI, woo nañu maire yi, woo nañu ñëpp daal, rawatina association yi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen baalu wax, ñaan Yàlla fa nga xam ne fa lañ jëm, Yàlla na si Yoff gis boppam, dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin, te jàmm rek lal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf président Baytir, wax ji matale na, Yàlla na Yàlla fay. Waa kon xam naa ni ñuy def rek, dañuy jox présidente Adja Abi Ndoye li nga xam ne loolu la ñu wax léegi nii, mooy li di dalaat si kawam. Yàllaa ngi dogal Fere Yoff gi nga xam ne la bokk it, moom mooy vice président, vice présidente foofu encore. Moom daal ay nit yu yiw, nit yu am qualité, ni ma ko waxee woon, ñooy daje fii si Yoff Démb ak Tey. Présidente Abi, bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu góor ak jigéen ñi fi teew, di nuyu Yoff gépp, di sant suñu waajur. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Yoff gépp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu suñu président El Hadj Baytir, maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi leen di nuyu. Waa Yoff Démb ak Tey ñu ngi oo Yoff gépp, li ko dara Tongoor ba Laayeen, oo nañu ñëpp. Journée culturelle bi oote nañu ñëpp, amuñu limite, xale yeex mag ak ndaw ñëpp la ñu oo. Bëgg nañ daal ñëpp à partir de 2 heures ñëpp toog, loolu la ñu soxlaa. Sañse yi na rafet, ñu mobiliser wu, ñu xam ne li ñuy def affaire cosaan la. Bépp xeetu cosaan rek boo soxla ci Yoff rek, dinañ ko def journée boobu incha Allah. Loolu daal la ñu soxla ci Yoff, di oo ñëpp ndëkk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, oo nañu ñëpp. Képp ku nekk ci Yoff daal di fi yeewoo, ñu ngi lay oo, oo nañ ñëpp. Yoff Démb ak Tey mooy association boo xam ni mu ngi defar Yoff, nekk ci Yoff, lépp lu nekk ci Yoff, comme ñi fi jaar ni ñu ko waxee, lépp loo soxla ci Yoff muy lu baax, ñu ngi koy dox. Luy sabab ñu ngi jéem pour dindi ko, di waxtaan ak nit ñi, di dox, di def social. Lépp lu ñu gis loo xamante ne lii warul, dinañ ci dëgg seen tànk, dox ko ba mu sotti, ba mu sedd guy. Lépp lu ñu gis mu baax, dinañ fexe ba mu gën a baax. Yoff Démb ak Tey loolu la taxawee ci Yoff, social la taxawee, ak lépp lu Yoff bëgg, loolu la ñuy dox. Merci beaucoup, jaajën jëf, ngeen baal ñu wax.
Waaw, Adja Abi, jërëjëf présidente, yàlla na Yàlla fay, li mu wax matale na.
Lépp lu baax daal Yoff Démb ak Tey ñu ngi si. Loolu nag Yàlla na Yoff Démb ak Tey uyoo turam. Di woo ñëpp si bés bi, le 24 la ak le 25. Le 24 mooy mbapat mi, le 25 mooy rawante gaal bi. Xam naa ni ñuy def rek, dañuy jox Adja Collé Mbaas Ndoy, moom it mu joxe ooteem.
Asalaamaaleykum mbokki Yoof, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk si sa tur ak sa sant. Yoofi Démb ak Tey ñoo woote. Ñan ñoo Yoofi Démb ak Tey? Ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, muy góor ñi, jigéen ñi, di defar lu bëgg a ñaaw ñu rafetal ka, lu rafet ñu gën kaa rafetal. Looloo Yoofi Démb ak Tey. Amul mag nag, amul ndaw, ndax dañ fi nekk ak suñuy maroom, nekk fi ak suñuy mag ak suñuy rakk ak suñuy doom ak suñuy jarbaat. Mais nag ñu ànd ak ay xale yu am ab yar, am teggin. Yoofi Démb ak Tey nag dañu woote. Lan lañu woote? Cosaan. Ñu bëgg na ngeen génn seeni kaaja, seeni kanam rafet na. Yéen waa Yoof, man ngeen a sañse, man ngeen a solu. Génn leen kaaja yi, seeni soccu ëw leen ka vert, jaune, rouge. Gënuma leen a xam li ngeen a def. Ñu ngi leen di woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. 2 heures nañu fekk ñépp a pare. Xeet yi nag woo nañ leen, jigéen ñi, ni ngeen di mobiliser woo chaque jour ngeen di daje, noonu lañ bëgg ku si nekk àndax sa jëwrin, ngeen cosaanu ba mu rafet, cosaanu ba mu neex. Bëgguñu faa gis dara nag lu dul cosaan. Na cosaan li belli, macha Allah. Dama ne taaxuraan sax dina am. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Mbokk yi nag, dégg ngeen Adja Collé, nee nañ me génne leen kaaja yi cosaan. Am na benn borom ndomb tànk bu wax ne buy ñëw aw fas lay indiwaale. Kon nag képp ku am luy feeñal cosaanal Lébu rek, na nga ko wax. Bu dee daf laaj ñu déggoo, ñu déggoo balaa booba. Waaye daal kaaja yi ak vert, jaune, rouge ak jamum tuñ jamu, naka mag ñi daan defee, ak taaxuraan, ak max ne yi, waaw, max ne jaraaf yi ko mën a solu yëpp daal. Donc daal cosaanal Lébu la ñu woote. Kon nag mbokk yi, aywa boog, mbir oote baa ngoogu, dekkal cosaan daal la ñu wax. Kon nag Yàlla nañ si Yàlla yóbbu. Waaye suñu jigéen ñi it, gis nga ni ñu organisé woo. Ñu ngi jox parole bi Adja Seynabou Laye Seck. Moom ku dégg Seynabou Seck di nga dégg suñu maam ma yobbal fii si Yoff, macha Allah. Kon nag Adja Seynabou, sa ootee ngoog.
Waa, asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum Yoof, asalaamaaleykum Yoofi démb ak tey. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci seen toogaay bi ngeen toogi ci dëkk bi, di faj li ngeen di faj ci dëkk bi. Ku fi am problème, Yoofi démb ak tey dinañ ko faj te kenn du dégg, kenn du yëg. Di dimbali élèves yi te kenn du yëg, di dimbali néew ju doole yi te kenn du yëg. Kon donc buñ xewlee am bés, kon ñëpp war nañ leen a fekk si. Ñi ngi oo Yoof gépp, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañu, ndax seen maama gàddaay woon Jolof, wàcc Mboxeex, Mboxeex di foire gii ngeen di randatu ba si géej gi. Kon yéen ñëpp benn bopp ngeen. Yoofi démb ak tey amul mag, amul ndaw. Suñuy rakkaa ngi si, suñuy mag a ngi si, suñuy moroom yi nga xamante ni suñu génération ñoo bokkoon classe, ñu ngi ñuy toog. Ñi nekk Fra Yoff rek ñoo nekk Yoof démb ak tey. Kon ñu ngi oo Yoof gépp. Li ko la mbaas wax na kaaje yi génn, turu bi ñu ngi leen di oo ñu teel a génn 2 heures, ñëpp fekk leen fi. Ndax yaakaar naa ne Yoof bu ñu ootee teg sëtam ma yobbal comme ni nga ko waxee, lu ñu yóotu rek dañ siy jot, ndax bàyyiwu leen démb. Yàlla bu leen Yàlla bàyyee. Seydina Limaamu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Waa Yoofi démb ak tey, seen bés bii nag oo nañ si ñëpp, na ñëpp teel a génne ñëw jàpp si, te xam ne ñoom ñii dañu nekk Yoof di liggéey, di dimbali néew gi doole yi, di dimbali élèves yi, di dimbali ñi nga xam ne dañoo feebar, amuñu lu ñu fajoo yëpp. Yoofi démb ak tey dañuy dem si social boobu. Kon donc buñ xewlee ñëpp a war a génn jàppale leen si seen bés. Dina am rawante gaal, dina am gumbe, dina am lépp. Na si ñëpp jàpp rek mu baax. Dina am làmb ak ndëw rabbin. Waa turu bi na ngeen génn, Fandooy ak Mbayang génn leen, waaw, ngeen jàpp si.
Ñuy gërëm suñu ndijaay Papa Diagne. Yoofi démb ak tey ba mu sosoo ba léegi, fii la ñuy defee lépp, fii la ñuy réunion, fii la ñuy defee lépp chaque jour, te mësuñu fa gis dara luñ naqari. Ndax nit di nga ñëw si këram ren ba déwén sax, gis mu suppeeku, mais Papa Diagne ni mu mel nii rek noonu la mel. Guddeeg bëccëg, subaax ngoon ñu ngi fi. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Añaax, reerax, ndékkeex, was yeex, manqué lu ñu dara, dara, dara. Ay jabar manqué lu ñu dara. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko wér. Ñun jigéen ñi surtout dañu bari ay benke ñenk. Ñi dañ naan café, ñu indi café. Man sama classe gi nga xam dañ naan bëgguma am suukar, ñu indi bu amul suukar, defar ba mu baax. Attaay ji di daw, lépp di daw. Yàlla na la Yàlla lafal lafal cat. Amiin Jaañ.
Adja Seynabou, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay tey oote bi it, Yàlla na ko ñëpp a dégg. Cosaan daal la ñu oote. Ni mu ko waxee nag, noogu rek la. Mais daal jigéen ñi, jërë ngeen jëf. Amuñ seen ak fay de. Ni waa Fere Yoff wax daal, ka amul jigéen daal amoo dara. Waaw, noonu ñoom ñoo ko wax, ñu ne ba du woon tex ñuy jigéen kon du baax. Mais Fere Yoff sa kaw sa kanam rek. Jërë ngeen jëf, Yoff démb ak tey it, macha Allah. Kon ni ñuy def rek, dañuy jox Adja Ndeye Ayta, moom it mu jaar fii morom yi jaar rek, moromi jigéen ñi, cosaan lañ bëgg mu génn. Kon nag Adja Ndeye Ayta, na quartier yëpp a ñëw, incha Allah.
Asalaamaaleykum, Yoff démb ak tey, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu nag waa Yoff ñëpp, waaye di nuyu président Baytiir mi ñu fekk si, fekk suñu jaraaf, suñu imam Papa Diagne Diène si këram, mu dalal ñu rek comme ni ko ñëpp a wax, dalal bu rafet, ndax macha Allah bon na ñëpp. Kon nag Yoff démb ak tey di nuyu ñi fi toog ñëpp, suñu présidente Adja Abindo it ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu itam ñi mu toogal Fere Yoff. Ñooy comme niñ ko waxee rek, ñun ñooy Yoofi démb ak tey, waaye ñun ñooy dox tey si Yoff di Fere Yoff. Kon dama ñëw si cosaan li xamee ne dañu oote, ñun waa Yoofi démb ak tey bëgg a def culture muy cosaan. Te nag bu ñu xoolee Yoff, culture bi dafa wàññeeku. Lii mag ñi daa dox, suñuy maam daa ko dox, loolu tey mën nañoo wax ne tey fii ñu toll tey waa dafa néew. Te loolu dañu fa war a delluwaat, dañu war a teguwaat si yoon wii mag ñi tegoon, ndax loolu moo waraloon ñu naan lébu, xam lébu dañ ko fekk si aada ak cosaan. Kon nag loolu bu ñu demee ba tey si guddi yi ñu toll mu wàññeeku si Yoff, maanaam mën nañoo wax si Cap-Vert lépp daal. Loolu nag lañ bëgg a yëkkatiwaat, te li ñu yëkkati noonu jaarale ko Yoofi démb ak tey si bëgg-bëggaam pour rek cosaan la ñuy dox. Ñoo ngi oo Yoff gépp, ñoo ngi oo terminal ba Jàmmalaay. Képp koo xamee ne jigéen nga, na tamit jigéen ñi ñoo yor lépp. Suñu mbokki jigéen ñi ñoo ngi leen a oo xeet yi. Képp koo xamee ne jigéen nga di yaay, te li ñuy dox mooy suñuy doom ëllëg ñu xam fi ñuy tegu. Loolu rek moo ñu yëkkati, loolu rek moo yëkkati mbir mi, culture bi. Lii ko yëkkati rek mooy delloowaat cosaani démb. Kon oo nañ ñëpp, oo xeet yi, 10 xeet lañu, xeet yëpp oo nañ leen, ndax xam nañu ne lépp lu ñuy waa di dox rek jigéen moo si jiitu. Kon nag oo nañu képp koo xamee ne jigéen nga, di yaay, di mag, di doom, oo nañ la si bés bii nag di le 24, le 25, incha Allah rabbi, ñu fas yéene nag génn suñuy cosaan, wane suñuy cosaanu démb, delloowaat ndaw ñi si mag ña, faa mag ñi tegu woon. Defe naa ne loolu daal mooy suñuy dox. Di nuyuwaat waa Yoff, di nuyu nag suñu kilifa yëpp. Waaw, suñuy imaam yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar, borom doom bi tànk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar, suñu xalif général bi tamit ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle. Waaw, lu si wàññi ko rek si man la. Waaw, bëgg-bëgg ñëpp nag mooy daal Yoff nekk dëkk boo xamee ne niñ ko mag ñi tegoon daal mu teguwaat fa. Loolu daal maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di baaluwaat ñëpp àq nag. Jërëjëf.
Macha Allah. Yaa Ndeye Ayta, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, oote bi moom matale na. Waaye nag comme niñ ko waxee rek, mooy nekk Kolle waxe woon moom, Adja Ndeye Ayta waxe ka, am na la des mu xëdoom yi. Ndax mag yi am na kër yu am ay mëxëdoom yi mag yi daan yor. Ka am ak mëxëdoom it da nga ko andi. Solo cosaan daal lañ bëgg. Parce que wax dëgg Yàlla, nit su fekkee sa cosaan dundaluloo ko, da nga naan man lébu la ma rek. Mais loolu nekkatu fa. Foog ñu jekki rek, Waaw, fàttaliku. Donc loolu la. Tey delloo Yoff fa woon si raawante gaal. Ñu am ay gaal yu baax, di dem di rawe ji jël pee. Incha Allah, ñaakoon, faakoon, naawoon. Noogu la. Kon nag, nañoo def moom, dañuy jox ki nga xam ne mooy Daouda Gningue, moom mi nga xam ne si wàllu culture lay yëngatu. Kon nag Daouda, nga mën a oote sa mbokki artistes yi, nga xam ne bés ba daal, wax dëgg Yàlla, cosaan la ñu bëgg mu feeñ, moo xam si mag ñi, moo xam si ndaw ñi, feeñal culture daal, loolu mooy ñu tax a jóg, incha Allah. Kon nag Daouda, bismillah.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu Yoff gépp. Yoff ñi, Yoff gépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Daouda Gningue, ñu gën ma xam si Walas. Doon ndaw loo xamante ne ni ndawal Yoffi démb ak Yoffi tey laa. Yàlla dogal nag ñu dénk ma lépp loo xamante ne dafa jëm si culture, man ak Elimane Mbaye ak Mbaye Loko. Waaw, léegi nag man maa ngi oo Yoff, di oo sama mbokki artistes yi yëpp. Bëgg naa Yoff ñëpp génn, bëgg naa artistes yi ñëpp génn. Bon, ñun nag préparé nañ ay affaires yu yéeme. Képp ku bëgg a xam mag ñi lu ñu doon dundee démb, képp ku bëgg a xam lan mooy cosaanu Yoffi démb, maa ngi lay oo le 25, di la oo le 24, ngeen ñëw teew si bés bi, ñu wan leen seeni maam lu ñu doon dundee démb ak barke démb. Kon artistes yi yëpp, man maa ngi leen di woo, Yoff gépp ñu ngi leen di woo, di rafetlu nag xalaat bi, di gërëm suñu yaay yi toog, di gërëm suñu jaraaf bi, di gërëm aussi suñu président bi. Wax fa dëgg Yàlla, Yoffi démb ak Yoffi tey nekkewul lu dul defar Yoff, nekkewul lu dul bëgg a Yoff jóg si kaw, nekkewul aussi lu dul bëgg a Yoff doon benn. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale si li nga xamante ne ñun moom lañ mbébét pour Yoff. Di si oo Yoff gépp nag, bu kenn des. Lépp loo xamante ne cosaan la, lépp loo xamante ne aada la, lépp loo xamante ne ni culture la, ku ko bëgg a gis rek, na nga ñëw fekk sañu le 24 ak le 25. Ñu ngi leen di oo yéen ñëpp, di oo ñëpp, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, bàyyiwuñu kenn. Suñu ndombi tànk yi, yéen ñëpp ñu ngi leen siy woo. Yéen ñëpp ñu ngi leen siy woo, te dañ bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw teew. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Loolu rek laa ne woon naa ko si wax, di oo daal sama mbokki artistes yi yëpp, ne ñëpp a ñëw, na Yoff gépp génn. Jërë ngeen jëf, ñu leen di ziare ñëpp.
Waaw Daouda, jërëjëf. Kon nag mbokki artistes yi, seen mbokk oo na leen di Daouda Gningue. Ah, loolu lañ bëgg de, lu yéeme, lu waay am daal si cosaan, loo xam ne boo ko wanee waa Yoff dinañ si bëgg, dinañ si fàttaliku cosaan. Loolu la ñuy bëgg daal, bés ba ñu waneel ñu ko. Kon nag Yàlla nañ si Yàlla yóbbu si jàmm. Di le 24 si guddi mooy mbapat bi, le 25 mooy festival bi, rawante gaal bi. Ancien jookat yi dinañ joow. Loolu nag Maam As mooy ñëw si programme bi. Programme bi nan lay demee, ñi ñu xamante ni ñoom ñoo ñu war a joowal ñan lañ, ak ban façon rawante moom mooy am, yooyu yëpp Maam As ñu ngi lay jox parole bi, yow it nga dugg si côté boobu daal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Yoff, mbokki Tànka, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, Yoff ñoo xewle, Yoffi démb ak tey moo xewle. Donc li ñuy def nag, week-end culturel la. Week-end culturel bi nag dafay am le 24 ak le 25 septembre bii di ñëw. Donc si programme bi ni muy tëddee, le 24 septembre lay commencé à 17 heures. Bu ñu jullee takkusaan ba pare rek, incha Allah, dañuy dem fële ci Njëw, fa la ñuy defee mbapat. Mbapat mi nag am na mise bu am solo, ndax am na suñu jenn doom joo xam ne waa Yoff la, kuy dund États-Unis, def na mise bu am solo, muy nag bu rëy ak ay saaku ceeb. Donc ni ñu waxee daal, dina am ñaari catégorie ñu bindu. Finaliste bi dina am, kii ñu gagné tamit di, finaliste bi kiy gagné dina am, kii ñu gagné dina am, bu soobee Yàlla. Loolu mooy am le 24. Donc bu ñu xëyee si dimanche ba, bu soobee Yàlla, ñu dem fii su tefesug Mbengeen. Foofu la ñu fas yéene def njoow mi. Njoow mi nag ni muy tëddee, joow la moo xam ne ni du compétition, du xëccoo. Lii initié affaire bi mooy ñoom Yoff la ñu bëgg a dekkal. Waaw, sur ce, ñu ne nag dinañ dem xooli joowkat yëpp, anciens yi ak ñii war a ñëw, ñu fexe ni ñu booloowee, Ñu mélanger leen ñoom ñëpp si biir gaal yi, amul waa Ndangaañ, waa Daagu daan ak waa Ndinaat, ñoom ñëpp la ñuy boole rek si gaal yi. Coach yi ñoo leen di coaché, ku nekk ñu classé la si gaal gi, ngeen dem def njoo mi ñëwaat. Trophée yi nag, am na ay trophée yoo si ga, am na ñetti course, ñaari course sax firula, am na ñaari course yu ñu programmé. Ñaari course yi, am na gaalu 9, am na gaalu 11. Bu si nekk nag di nga am trophée. Mais ñu xam ne rek du compétition, du waa ñi ak waa ñaa, waa Yoof ñooy joof ci seen biir. Waaw, bu si biir nag cérémonie bi dina amaale cosaan, dina am ndaw rabin si intervalle yi joowkat yi bu ñu demee diggante ñu dem wëri ji booy ak ñëw, si diggante bi dina fi am ndaw rabin, dina am gumbe, dina am bàkku, dina am tamit ay sketch yoo xam ne dafay wax si lan la coutume baaxoo, nan la borom ndomba war a taxawe ak nan la ko xale yi war a xoole, surtout parce que bari na fay xale yoo xam ne boo leen laajee luy jaraaf wala ndey ji wala saltige, dañuy yaakaar ne rek ab titre la nii rek. Donc sketch yi foofu lay ñëwee, foofu lay amee solo. Donc sur ce, ñu wax ne tamit il faut suñu ndombi tànk yi, ñu bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw jëmmal bés bi. Waaw, ñu génne mbaxne yi, génne xeej yi, waaw, génne cëwal yi, waaw, ñu génne turki dara yi, yooyu yëpp ñu génne ñëw. Suñu yaay yi tamit génne mëggee yëpp ñëw sol cosaan toog, séri rabal yeeg yëpp ñëw toog. Waaw, bu soobee Yàlla daal, noonu la ñu tërale programme bi. Ñu xamee nag bëgg nañ nag nit ñi teel a ñëw, affaire bi teel a am, mu tas ñu dem, surtout mbapat mi, parce que diggante tàkkusaan ak timis dafa xat te bëgguñu guddi fekk ñu fa. Waaw, dañu bëgg daal ñu def ko 17 heures ba timis, nit ñi dem suñu yoon. Njëw lay amee mbapat mi, njoo mi mu ngi amee bayaalu Mengeen. Li tax ñu tànn foofu nag, dañu am foofu avantage parking ak ci tefesu Mengeen, donc dafa am parking bu am foofu, loolu moo gën a tax ñu tànn foofu. Waaw, ñu ngi si oo ñëpp, Yoof gépp, waa tànk na ñëpp ñëw, ñu xam ne daal affaire bi du compétition, Yoof moo siy gagné. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maam As, jërëjëf. Programme bi ni nga ko tëralee, macha Allah, yàlla na Yàlla mutal yëpp. Ni mu ko waxee nag, daanaka li ñu naan bopp bi yëpp nag mooy wax bi mu wax, mooy raawante bi, parce que Yoof dañ daan dem di am ay gaal yu baax, dem rawante jël pay. Waaye bu ñu demee ba Yoof amatul ay gaal nag, ñu xam ne problème am na. Fere Yoof nag fexe na ba nga xam ne nii am nañu xaalis, ñu ngi uti ji ay gaal, comme ni ko président waxee sànq. Ñi si def seen dërëm ñëpp, yàlla na leen Yàlla fay. Mais gaal yi, yàlla nekk gaal yu yoo xam ne ñooy raw yi fi jàlloon. Ni nga xam ne la rawante bi di demee nag, mool yi nga xam ne ñooy joowali Yoof bu course daan am, mool yooyu la ñuy jël tas leen si biir gaal yi, ñu joow, nga xam ne amul xëccoo, amul nangam. Yoofu démb baax tey pare na si ñu mool bu ne, bu soobee Yàlla dinañ teg ataay sa loxo. Tey du tere dina am trophée boo xam ne su suñu jaraaf yi ñu wax la ñu bëgg a dekkalaat, la ñu bëgg a sargal, ñu jël coupe yi teg ko si seen ay loxo, ñu ànd joxendoo coupe yi, ñëpp si mbégte. Donc nag mag anciens yi daan joo, ñooñu dinañ leen utal ay gaal yoo xam ne nii manifestation rek la ñuy def, démonstration. Moom daal cosaan la ñu bëgg a wone. Donc nag ñu bëgg a nit ñi teel a ñëw, mise en place nag 3 heures, bëgg nañ ñëw tribune bi fees. Waaye nag bu 4 heures jotee, cosaan li commencé di feeñ nag. Kon ku tare nag, ah, doo fekke de, wala doo gis li woon démb. Kon nag As, jërëjëf As Malick. Kon ni ñu def, dañuy jox suñu yaay Adja Tata Grace Diène, madame le maire, ñaan Yàlla oyofal yen bi si seen ay, Yàlla defaral leen lu mucc ayib si seen yéene. Doxal nañ nag, dem nañu fekki nañu maire bi, parce que moom moo administré dëkk bi nii. Jox nañ ko invitation, waxtaan nañu ak moom, di leen xaar sa bés ba nag, di xaar bépp autorité si bés ba. Kon yaay Grace, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jël jiital nuyoo bi nag di ko teg ci loxo sunu président Alaaji Baytir Ndoy ak sunu présidente Adja Abi Ndoy. Bi loolu wéyee, ñu jël aussi tamit nuyoo bu mag a mag a mag boo xamante ne bu waa Yoff démb ak tey la yëpp, jox ko sunu papa Alaaji Papa Diagne Diène, moom mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ba Yoff démb ak tey taxawee ba léegi, Si këram gi lañ koy organiser, wax dëgg Yàlla, te boobu ba léegi amuñu fi dara la ñu metti. Kon nag Diène, ñu ngi lay sant bu wér a wér a wér, di lay ñaanal bu baax a baax, yaag sa njaboot ak soxna yi fi nekk ci biir kër gi yëpp. Waaw, di wax ne nag dañu jëm si suñu journée culturelle yoo xam ne moom la ñu war a organiser, muy waa Yoffi Démb ak Tey. Ñu si woon nag sunu maire, le maire de Yoff, Seydina Issa Laye Samb, mi nga xamante ne moo yore commune bi, te en même temps mu nekk aussi tamit membre ci Yoffi Démb ak Tey. Kon nag ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp, di si woo le bureau municipal, di si woo tamit tous les conseillers ak conseillères yi si nekk yëpp si biir Yoff. Ñu ngi oo tamit waa Tànk, bàyyi ñu kenn, Ngor, Wakaam, Yoff ba Ndakaaru Njaay, ndax dañu fas yéene déclarer rek cosaan. Ndax yaakaar naa ne Yoff, kuy wax cosaan, boo ñëwee ba Yoff, yaakaar naa ne foofu la cosaan fekke baax. Ala rabati nag jigéen ñi nga xamante ne ñoo toog nii, waaw, jigéen ñu ñaawul ñii ñi nga xam ne ñooy waa Fere, waa kii, waa Fere Yoff, en même temps bokk Yoffi Démb ak Tey. Ñu ñaan Yàlla rek suñu bés boobu ñu ngi si woo ñëpp, comme ni ko Aji Kole waxee. Xam naa ne ma doom du fi yomb moom, waaye fu ñu ko manti amee ji rek nañu ko ñëw lijjanti ko andi ko, ndax dina fa am solo trop. Waaw, dina fa am solo lool. Waaw, bu ñu bàyyi fuddën, bu ñu bàyyi njëmatuñ, bu ñu bàyyi dara, sër yu rafet yeeg ak yëpp na génn, yëre yu rafet yeeg ak kii yëpp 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 na génn, ak comme ni ma ko waxee, socc yi nañu ko ëwi ji. Loolu yëpp dina am na solo fa tubaarkàlla, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla daal suñu bés boobu Yàlla yeggal ñu seet, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Te buñ fa eggee yal nañ ko tal, ñun ñëpp ñu fekk ba ko kenn wuute, barke nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di wax ne li fi wax yëpp fa tubaarkàlla wa taala, wax ji matale na, wax ji rafet na fa tubaarkàlla, macha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaam, ngeen baal ñu àq, jërë ngeen jëf.
Waaw, Adja Grace, jërëjëf tata, yàlla na Yàlla barkeel. Oote bi am na solo. Li ñu feeñaloon rek sànq, Yàllaa ngi dogal moom it mooy trésorier u Yoffi Démb ak Tey. Gis na lii, ñoom it Yàlla dogal ay bi muy administratif bi nekk seen loxo. Adja Sylla Thiaw mooy organisatrice bu Yoffi Démb ak Tey, moom mooy organiser lii, moom lañ kaa defal. Kon nag ni ñuy def, Mbaas Gueye ngi nii toog ak ay moromam ñi nga xam ne ñu ngi bokk si Yoffi Démb ak Tey. Donc bari nañ, waaye nag comme moo leen fi teewal, seen morom yi dëkk Yoff yëpp ñu oo leen. Mais cos ak col daal du màgget, xaw ma naka la ab gune mën naa sol col ak mag, jamu sol kaaja. Cosaan lañ bëgg mu génn. Adja Mbaas, ool sa morom yi woon.
Asalaamaaleykum Yoff, maa leen di nuyu, di leen wax nag oote bi woote ñëpp la, surtout ma ndaw ñi, muy jigéen ñi. Yéen ñëpp génn leen te xam ne Yoff Démb ak Tey lu mu woote rek Yoff a tax muy woote. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, génn leen incha Allah si kàttanu suñu borom bi, ñu jàpp ci bu baax a baax nag, te xam ne nag lu mag man rek xale war na ko man lu ko raw, macha Allah. May jéggalu nag ci kàddu yi bu baax a baax.
Ah waaw, Adja Mbaas, jërëjëf. Sa morom yi nag yàlla nañ dégg oote bi, ñi ñëw, waaye du doy dàbbali ñu jox Adja Aram. Adja Aram it moo ay nawleem, seen morom yi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi dëkk si quartier yi différents yi. Moom daal cosaan daal la ñuy bëgg mu dekki. Adja Aram, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin, di julli si suñu yonent, allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Di waxaat asalaamaaleykum ñi fi teew ñëpp, sama mag yu baax yi, jigéen ñi, soxna yu baax yi fi nekk, nuyu suñu kilifa yi tamit. Waaye di wax tamit asalaamaaleykum Yoffi Démb ak Tey, ñi mënu teew, ñi am empêchement, maa ngi nuyu ñëpp. Man soxna Aram, di madame la présidente, soxna Baytiir Ndooy, sama moitié, maa ngi ziar ñëpp, di door nuyoo bi ci moom, di ko gërëm, di ko sant, di ñaan Yàlla guddal fanam. May soxna, may feelu soxna Mbaas ci li nga wax léegi, ñuy jublu ci woote bi, woote bu am solo, ba tax na itam ñu ciy ñaan Yàlla may ñu fekkee ak tal. Ñu ciy woo ñëpp, ñu dugg ci ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye itam bu bés ba Yàlla may ñu kattanal ñu ba lépp luñ ci yëkkati mu doon ay kaddu yu jëriñ, jëriñ ñu, jëriñ ñi ñuy dégg ak jëriñ ñi ñuy roy ak suñu njaboot. Ñuy woo ñëpp, taaral lépp. Jigéen nag dañu ne Yàlla suñu boroom ci ay magasin am Fas yéene ñun jigéen ñu comp ci tuuti rek, as tuuti rek li ñu Yàlla teral yi, bu bés baa ñu teeru, teral, tatagal, bés bi mën a yànj, ñu defar lépp, Yàlla mottali lépp ci alhamdulilahi rabbil alamin. Barke kun fayakun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Adja Aram, ah jërëjëf, amin waay, yal na Yàlla mu tali yéene yi, ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu. Waaw, kon nag ni ñuy def, dañuy def jox jaraaf, imaam jaraaf Papa Diagne Diène parole bi. Nañ ko waxee woon sànq rek, Yàlla dogal na jaraaf yëpp, ndey ji réew yeex, ndombu tànkay, saltige, ñëpp daal jot nañu lettre. Xeet yi aussi jot nañu lettre. Kon nag ñu jox jaraaf mu def seen oote jëmale si borom ndombu tànk yëpp daal.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Yoof, mbokki Tànk, mbokki Cap-Vert, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ax, di leen baal ax, di leen ñaanal fépp fu waay ne Yàlla na ko fi yiwu Yàlla fekk. Waaw, man dëkk jaraaf Mouhamadou Diène, ñu gën ma xam si Papa Diagne, maa ñëwoon tey di leen woo si bés bi nga xamante ne Yoofi démb ak tey, wala semaine culturelle bi nga xamante ne Yoofi démb ak tey ñoo ko organisé. Ah, bés boobu nag mbirum cosaan la. Ku wax jaraaf wax cosaan, ku wax saltige wax cosaan, ku wax ndey ji réew wax cosaan, ku wax fere Yoof wax cosaan. Kon nag loolu mbirum cosaan la, te nit nag amul lu dul démbaam pour teg si mën a xam fan lay dem pour suba. Moo tax ñu wax Yoofi démb ak tey. Xam naa duma si jaaraat sax si fi ngeen jaar, ndax daanaka xamatuma sax fu may tàmbalee. Naka arab ba waxee rek: hal haadara shu'araa min mutarandimin am hal arafta daara ba'da tawahubi. Maanaam ñi jëkk a wax daal, daanaka li ma waroon a wax lépp wax nañ ko. Daanaka wax ji dafa farankulaay. Li ñuy def rek mooy xanaa woo kilifay dëkk bi, ñu tàmbalee ko si li ko dale si jaraaf ak saltige ak ndey ji réew, di woo conseil des notables bi nga xamante ne El Hadji Babacar Mbengue moo ko jiite ak jaraaf Seeni Gueye. Képp kuy ndombo tànk rek ñu ngi lay woo, ñu ngi woo Laman, ñu ngi woo ñëpp koo xamante ne kii rek takk nga ndomba rek, ñu ngi la si woo, ndax Yoofi démb ak tey ñëpp si lañu. Loolu mooy autorité coutumière yi. Ñu ñëw nag di woo autorité administrative yi, bàyyi ñu kenn, di ko tàmbale si monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb mi nga xamante ne moom la fi Yàlla teg mu jiite dëkk bi, ak i adjoint adjointe yëpp. Ñu ngi leen di invité, di leen woo sax ndax si la ñu bokk. Comme ni ko imaam waxee léegi, daanaka poste yi nga xamante ne lu mel ni organisation, lu mel ni trésorier rek, lépp waa mairie bi ñoo ko yor. Bu ma ne waa mairie bi rek, Yàlla dafa dogal ñoom ñëpp nekk Yoff, membre Yoofi démb ak tey avant ñuy takk ak ndomba tànk. Kon loolu lu mu tegtal mooy Yoofi démb ak tey, borom yéene yu sell yi, ñi nga xamante ne dañu toog rek gise ne ñoom ñëpp ñoo bokk gis-gis, ñoo daje ak wàlla bu waay bokkam, moo xam parti bu mu mën a bokk. Pour dëggal loolu, ñi nga xamante ne ñoo jiite woon mairie bi te jóge fi, ñoom ñëpp si la ñu bokk. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom Abdou Naar, ñoom Njambi, ñoom ñëpp si Yoofi démb ak tey la ñu bokk. Kon Yoofi démb ak tey bàyyiwul kenn, parce que ñoom ñëpp ñun ñoo bokk Yoof, ñoo bokk yéene ji. Mooy lan? Delloo si suñu cosaan. Mooy lan? Defaraat dëkk bi. Mooy lan? Jooyanti. Am na ko ko wax sax, Yoofi démb ak tey fekk na nit ku takkoon ndomba bu dul bosom, mu waxtaan ak moom, mu tikki ka takka bosom, te xuloo ñu xeex mu lépp si waxtaan. Loolu daal pour wan leen ne Yoofi démb ak tey defar rek moo ko tax a jóg. Ñu ngi yëngatu si social, di dimbali ay néew di doole, moo xam ku feebar, di defar ay toilettes, di defar bërëb bu cosaan yi, jàpp si liggéeyab armeel yi ak bandakaax fara Yoff, pour wane ne Yoofi démb ak tey, képp koo xamante ne kii am nga yéene pour jàpp si dëkk bi rek, jàppal na yow membre nga si Yoofi démb ak tey. Waaye nag bala maa tëj, comme que bés bi dafa am lu ñuy wax raawante gaal, am lu ñuy wax mbappat, am lu ñuy wax cosaan, ñu ngi wax ne képp koo xamante ne kii mool nga, Bu ma fàtte sax waa CLPA, maa ngi leen di invité waale. Képp koo xamante ni ki raawante gaal, moo xam mool nga, moo xam pêche artisanale ngay def, yéen ñëpp, képp kuy wàcc géej, mareyeur ñëpp, baana baana yëpp, ñu ngi leen di invité si bés bi. Bu ñu sañoon ñëpp ñëw, ñu dekkal suñu cosaan. Mbëri Yoof yi ñoom ñëpp, ñoom Malick Niang, ñoom ñëpp, ñoom Santa, ñëpp ñu ngi leen di invité. Képp koo xam ne kii bëre soxal na la, delloo sa cosaan soxal na la, ñu ngi lay invité. Comme ni ko Wolof waxee, képp koo xamante ne kii mbirum cosaan, moo xam théâtre la ak lu manti doon, ñu ngi lay invité. Invité bi nag mooy li ñuy def nii, ndax dañu jàpp ne yéen a ko moom. Nit nag lu mu moom, wax ko ni yëgal ko ko rek la, waaye yéen a ko moom, yéen lañ koy defaral. Ñu ngi ñaan ñëpp a teewe ko. Kuy ñëw nag nga sol yore cosaan, ñu dekkal cosaan, ndax nag Yoofi démb ak tey, démb la ñu bëgg a indiwaat. Amuñu lu dul suñu cosaan. Xeet bu ne cosaanam lay tiitaroo, mooy suñu identification. Ñuy ay lébu lañu, comme ni ko waa ji waxee. Maa ngi woo ñëpp di wax nag jigéen ñi, ndax lu baax yéen a ko baaxal. Ñu ngi leen di ñaan bu bés baa ngeen sel yëre cosaan. Invité quartier yëpp, ni ko dalee Sicap Layène ba Terme Nord, ñu ngi invité ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, loolu mooy woon oote bi. Oote bi nag ñu ngi ko doon defal Alpha Diallo, parce que moom mooy loxoy Yoofi Démb ak Tey, mooy bind, moo la maas. Parce que loolu bu amul woon, amaana sama classe gi duñ man loogu. Mais yëpp fi Yoofi Démb ak Tey yëpp daal, ñu ngi leen a sant di leen gërëm. Ni nga xam ne nag lañ ko waxee, dekkal cosaan rek moo ñu tax a jóg, parce que njoo mi nag ñun ñii joo nañ te duñ ay mool. Kon képp koo xam ne yaa ngi dund am njoo rek, yaa ngi koy yëg si sa xol. Bés ba ñu ngi lay oo de manifestation rek la. Ñi nga xam ne ñooy dem xëccoo jël Yoof la ñuy jël dugal leen si yee gaal yi. Mu dina am ñaari course. Benn course bi course de 9 la, ay mooli Yoof. Beneen course bi course de 11 la, mais ñëpp mooli Yoof yi la ñuy jël. Ñi dëkk ay quartiers différents, jël ñaar ñi dëkk Nëngaañ, ñaar ñi dëkk Tongoor, ñaar ñi dëkk Laayeen, bool leen si gaal. Jël neneen mu xam ne du nekk am coow, du am benn xëccoo, lépp si biir Yoof. Suñu paree nag, suñu mag ñi nga xam ne daanañ joo, ku mel ni Assane Dieye, ku mel ni Saliou Diop, ku mel ni Mondir Sow, ku mel ni Mass Thiaw, ku mel ni Papa Samba Dieye, ku mel Papa Samba Ndoye, ku mel ni Sëwru Ñang, ku mel ni ñooñu la ñuy jël Ngaala Menga. Waaw, ñoom ñëpp dañoo joode. Mag ñi dañ leen a dugal si gaal, gaal ak joogoo xam ne dañuy manifesté wu rek, du am doole. Baye moo Diouf nee ne bu ñu def doole, mais dañuy wane am joowam teer, manifeste démonstration. Loolu rek la. Kon nag loolu culture lañ bëgg mu feeñ bés boobu. Moo tax daal suñu sañoon waaye fa ñëpp teewee ka, waaye duñu fàtte borom télé bi. Am nañu yéene télé bi topp gaal yi sa biir géej, wane li nga xam ne mooy li ñu doon def. Kon nag mbir maa ngi noonu, cosaan daal la ñu bëgg a dekkal, mu nekk documentaire boo xam ne kenn du ko fàtte. At bu jot nag suñ ko organisé, bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoo ne si géej gi mën nañ ko organiser, ñi ñëw jàpp si rek. Mais li tax a jóg Yoofu Démb ak Tey mooy lu doxoo rek ñu teg si loxo. Su boobaa nag kaka moom bu ëllëgee mën na ko organiser, Yoofu Démb ak Tey liggéey leneen. Loolu mooy mébétu Yoofi Démb ak Tey, mooy jog def. Kon nag ASC yi, association yi am si Yoff gépp, ñu ngi leen di oo. Waaye képp ku soxlaa Yoofi Démb ak Tey nag, xool ndax mën na oo, boo amee soxla ooñu, bu soobee Yàlla lu ñu si mën def si. Kon nag mbokk yi, oote baa ngi noonu, di ñaan Yàlla ñu si Yàlla yóbbu si jàmm, Yàlla defal ñu si lu raw suñu njort. Jërë ngeen jëf.